Mu ne dama jógee ca xaqiqatul muhammadiya, yenu leer ya. Bu leen fàtte faydu bi ca yonent Yàlla Muhammad la ko bàyyi jëlee, ndax nee ne wa zalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu xaqiqatul Mustafa al jaali amal laibi. Wa zalika al faydu, faydu gi, min rabbi, jëlee naa ko ca Yàlla, waaye wa mansha'uhu, fan la faydu gi sosoo? Mooy xaqiqatul Mustafa, ci xaqiqatul muhammadiya fa laa ko jëlee. Mu ne ma yenu leer ya jógee ko ca xaqiqatul muhammadiya, ka anni, mu mel ni man, baridul kulli, maa yenu leeru ñëpp, lil kulli qaasifan, maa ngi serve ñëpp, kenn ku nekk maqaama ga ngay dund maa ngi la fay sànni leer jëlee ko ci pay bi. Kon sikki amul ne Baay radiallahu anhu ku am ndollal ci Yàlla bi ko Yàlla yëkkati ci àdduna ba bés Yàlla lem suuf si, ku am yëg-yëg ci Yàlla wala ndollal rek, Baay moo la ko sànni, nga yëg ko wala nga ñàkk ko yëg. Foofu nag ñun ñoo ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla defee ay taalibe Baay mi nga xam ne moo jiite imdaadaati.